Waaw, yow temps si loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ah, sa kanam gi dama koo gëj a gis sax. Mbaa merew ma rek?
Non, non.
Ah.
Waaw.
Sérieusement? Waaw, mais xam naa nag benn ins di nga ma mere parce que gëj a gis bi ak li mën a gëjee woo, mais du dara nag. Xam nga jamono jee fa toll, yaa ma gën a xam.
Jéggal naa la.
Jéggal nga ma?
Waaw.
Sérieusement nii? Ah, loolu kay sama xol feex na ci. Loolu kay sant Yàlla bu baax kay, sant Yàlla bu baax. Parce que man dama defee noonu sax su ma ñëwee ba naan la nga jéggal ma, doo ma jéggal, di nga xaw a fas sa kanam genre affaire yooyu, mais heureusement ba defoo ko. Léegi lan nga bëgg ma defal la yow fu mu toll nii?
Léegi man.
Waaw.
Feccal ma.
Fecc.
Fecc rek.
Laa ilaaha illallaah, loolu rek laa mën nag.
Loolu rek.
Fecc.
Fecc rek.
Ban nga bëgg ma feccal la? Passement. Passement bu Alioune Mbaye Nder. Ah, kon kay neexati na, boobu rek laa mën nag.
Jógal.
Ah, kon kay xaaral ma jóg. Ay ja play foofu ñu daw. Passement.
Xaaral. Gëmal.
Ah. Kon ma gëm.
Waaw.
Yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la. Ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la. Ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la. Ma ni kàkkatar yow garab ku mu laal di nuroog moom. Eh chéri koko kaay bul changer. Ndax yaay sama saajabaat.
Amul wóob. Waaye jugal fi nga naan ma ay wóob. Xam nga ni yaa ma tey. Eh, yow laay waxal ngay jéem a bandi bandi.
Waay, maa ngi jégalu.
Waaye amul jégalu. Jégaloo fi jeex. Waaye jàllal na la waaye.